Maanaam bëgg a leeral que ne rek li nga xamante ni xëy na moom la doon wax démb, dañu xamul woon li nekk ci réalité du pouvoir. Est-ce que tey mën nañoo basé wu uniquement ci seen demal seen bopp?
Bu mu faloo, moo toogaat nee na gëmul réalité pouvoir. Mu toog El Malick balaa mu nekk président Assemblée nationale, boobu mu nekk ministre, moo taxaw encore nee na gëmul réalité pouvoir. Moo ko wax de, man waxuma. Loolu falu nañu. Gis nga fii, ngu pouvoir du caaxaan. Aziz. Pouvoir du caaxaan. Yàlla xam ne des fois da ngay toog en tant que opposant, nga ne ko ñii Yàlla bu ñu réussir, après boo yeddaate nga jiital Sénégal.
Ah, loolu moom
Da ngay waaw, non, exemple, waaw, boo jiitalee Sénégal da nga wax ñii bu ñu réussir man maa ci gën a sonn. Mais ngalawaay ñooñu war a dimbali. Ñu bañ seen wax ji, ñu bañ seen mbele mbele bi, ñu liggéey. Gouvernement bi moo bëri mbele mbele, mbew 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 mbew, amul benn sens si ñëpp nag. Dafa bëri mbew mbew. Kii bu waxee, kii mu ngi fee yor sinapam, ministre de élevage, borom mbéy mu ngi fale di la wax lii, béykat yi di la wax lii, doo xam kan ngay gëm. Mu ngi nii, gii génn fii, ñun xamuñu, ñu ngi nii ñu xeex seen biir. Xeex bi moom damay wax ñaan bu nangu la, Yàlla na continuer.
Ah bon, yow.
Ñaan bu nangu la, seen xeex seen biir. Non, Sénégal na dem kanam, mais xeex bu ñu xeex seen biir, diggante Guy Marius ak Ismaïla, Diggante Pastef Ismaïla Diallo, Yàlla na law.
Pastef.
Xeex bi Yàlla na law, mais Sénégal Yàlla na ciy développé. Aziz, wax bëri baaxul.
Baaxul si.
Wax tuuti, jëf lu bëri, loolu ñu soxla.
Loolu ëpp solo, merci
Lu mu wax, bu dee lu mu ut siin nag, comme waa ji lu mu wax rek, Yàlla na doon lu ngënal Sénégal. Sénégal am ci naataango. Yàlla fi tamit demam siin bi ibbi bëtam, mu xam détail du caaxaan.
Merci beaucoup.
Lu des si at bi, ñu liggéey ko, ñu am si njëriñ. 2029 ñu mos ñu dem, incha Allah.
Merci beaucoup. Comme ni ngeen ko waxee, mos dem, waaye loolu mën naa bañ a antu itam de. Allez-y Fodé, par rapport ak visite bu premier ministre bi, daanaka mu nekk visite boo xamante ne nii depuis bañ ko annoncé, ah, ñu ngi siy waxtaan lan la ñuy xaar suñ diggante ak waa Siin si wàllum signature de coopération. Tey gis nañ jéego yi nga xamante ne nii amagul nañ si participation benn forum boo xamante ni jagleen nañ ko wàllum économie, mais aussi appel bu premier ministre Ousmane Sonko aux Chinois pour que ñu ñëw fii jàppale bu baax a baax sénégalais si wàllum jumtuwaay, moo xam infrastructure bu mën a doon. Tey décryptage bi lan la?
Waaw, man Aziz, damay njëkk a rafetlu d'abord tam dem bi quoi.
Yooyu dem bi.
Dama koy rafetlu parce que lu am solo la. Ñun ñëpp xam nañ ni suñu économie réew instant yi dafa nërmeelu. Loolu ñun ñëpp xam nañ ko. PM nag bu jógee dem Chine pour ñu fexe ba nga xamante ni nii, ñun ñëpp xam nañ modèlu Chine. Naka la ñu def ba nga xamante ni seen économie mi ngi jóg. Xam nañ leen ci wàllu industrie. Xam nañ leen ci wàllu technologie. Yaa ngi dégg, ak ci lu baree baree bari xam nañ leen ci ni Chine moom, à part États-Unis, da léegi sax mën nañ leen a tolloo ak États-Unis. Waaw, bokk nañ ci dëkk yi ëpp doole ci àdduna bi. Kon jàpp naa ni ñun dëkku africain yi, bu ñu bëggee suñu économie jóg ak lu ci bëree bëri, faaw ñu dem def ak ñoom partenariat boo xamante ni gagnant gagnant lay doon. C'est-à-dire bu ñu jël rek aspect Ousmane Sonko dem na, waxoon na lii, côté boobu bu ñu ko fa jëlee rek dañuy daanu. Parce que jàpp naa ni boo tabbee gouvernement bu bees, foog muy dem uti ay partenaires. Parce que ñun ñëpp tamit fii lañ doon toog ni lan la ñuy xaar pour génn dem uti ay partenaires. Loolu kon loolu suñu gisee tey moom mu dem Chine ànd ak ay ministre am, wax dëgg Yàlla loolu lu ñu mën a saluer la. Parce que di ñaan Yàlla tamit lépp loo xamante ni uti na ko fa, mu sotti. Parce que bu sottee ñun ñëpp lay sotti. Beneen bi, Chine nekkul lu bees ci Sénégal, rawatina sax Afrique. Boo xoolee pays Afrique yu bëree bëri bëri, Chine day séq ak ñoom, rawatina fii Sénégal. Parce que tey fii boo nee tey allée Centenaire bii rek, tey boo fa demee daanaka dañ naan chinois yi ñoom ñoo fa dëkk. Kon loolu nekkul lu bees a bees loo xamante ni kii Chine yàgg nañoo séq ak moom ay relation. Soo xoolee ci wàllu économie, am nañ fi ay entreprise sax yoo xamante ni tey ñoom ñoo ko moom. Soo xoolee tey lu ci bëri ci wàllu infrastructure, tey ñoom ñoo ko fi liggéey. Tey boo xoolee ci wàllu inondation, ci jamonoy Abdoulaye Wade ba ci Macky Sall mi, lu ci ëpp ëpp boo daan romb ñuy liggéey sax nga gis ni chantier yi da ngay gis ni ay chinois ñoom ñoo fay nekk. Kon nekkul loo xamante ne lu bees la. Arène nationale bi biñ koy tabax, ñoom ñoo fa ñëw, fa lañ installé, indi seen lekk ak indi seen, c'est-à-dire ñoom li problème ci ñoom rek mooy ñoom suñu ñëwee sa réew, ñoom lépp lu ñuy dundee seen réew lañ koy jëlee, ñoom duñ jënd seen si fii dara. Ñoom loolu moom nañ leen ko nangul bu baax a baax.
Tey BRT bi tey lu ci ëpp boo doon romb ñuy liggéey guddi gi, ñoom ñoo fa nekk di fa liggéey. Tey man sama rakk amoon na chance liggéey ci BRT bi, mais boo xoolee liggéey na fa lu mat 5 ans, ñu defal ko ay contrat. Loolu chinois la, loolu ay partenaires yu yàgg-yàgg la digganteem ak Sénégal. Kon li may wax tout le temps rek mooy foog ñuy nangu ni état continuité la. Man awma problème mu li nga xamante ni dafa baax, ñu yàgg ko di gis ci Sénégal, ñoom ñu ñëw di continuer loolu di ko dox. Àdduna nag dafay avancer. Saay buy avancer da ngay soxla lu bees, xëy na lu amul woon. Parce que saay boo yeewoo rek dina am lu bees lu amul woon démb. Lu bees loolu nag lu ñu mënee fexe tey ba gën koo ñoŋal ba mu ñëw ci Sénégal, man loolu dama ciy d'accord. Parce que ñun ñëpp tamit nañu nangu ni tey bu dee Chine ñëw nañ fii, ñëw investir fii, lu mu bon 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 dina am 10 Sénégalais yoo xamante ni dinañ xëy di fa liggéey di am salaire. Kon loolu lu ñu war a appuyer la, war koo rafetlu. Kon loolu maanaam de manière générale li ñu gis lu rafet la. Ñuy ñaan Yàlla mu sotti. Beneen affaire bi, li ma bëggul rek ñu nit ñi jël ko bàyyi ko xel, mel ni Chine lu bees la ci Sénégal. Xam nga léegi mbirum réseaux sociaux dafa yaatu.
Dafa yaatu.
Soo xoolee jamonoy Abdou Diouf, benn télévision moom moo fi nekkoon. Daanaka boo dul seetaan télé RTS doo xam li xew ci réew mi. Léegi nag boo xoolee depuis Abdoulaye Wade ñëw, affaire yi di yaatu ndànk ndànk, Macky Sall ñëw mu yaatu. Lépp lu nit di def rek da ngay gis ni communication bi dafay yaatu. Xëy na looloo tax ñu bëree bëri sax jàpp ne xëy na lii lu bees la. Mais de toute façon man de, ba fii may wax ak yow, damay ñaan moom premier ministre foofu mu dem, mu jëlee fa loo xamante ni njariñ la pour Sénégal, ñu bokk ñun ñëpp, te ñun ñëpp loolu la ñuy xaar.
Te jàpp nga ne njort Li ngay ñaan itam njort bu rafet.
Voilà. Waaw, parce que Xam nga lu tax ma am ci njort bu rafet?
pour mu réussir.
Mooy Chine dafa yàgg a jëflanteeg ñun. Te wax dëgg Yàlla, bu dee wàllu discipline, ñoom am nañ ko ba mu doy. Am nañ ko ba mu mat sëkk. Kon jàpp naa ni foofu lu lépp loo fa mën a signé, mu nekk gagnant gagnant. Su fekkee ñun ni ñu ko signé bi ñu ñëwee respecté nee nañ ko noonu. Su ñëwee tamit ni ñu leen war a accueillir ba nga xamante ni nii dina nekk loo xamante ni maanaam lu leer la. Man gëm naa ne su boobaa dina aboutir. Loolu daal wax dëgg Yàlla lu ma rafetlu la. Noonu tam ñu ko defee Chine. Am nañ ay nit yoo xamante ni ñu ngi fii ci biir réew mi, yor fi ay entreprise. Tey fii boo fi wax wàllu entreprise, ñi ñu dugal ci kaso bi, ku ci mel ne ay ñoom Tahirou Sarr, ay ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñu bari ña nga fa. Nekk ay Sénégalais yoo xamante ni tey lu mu gàtt gàtt am nañ fi ay entreprise, ay Sénégalais di fa xëy. Tey mën naa joxe exemple ku ci mel ni Youssou Ndour, nga xam ne tey bu yàggul dara ci réñu Macky Sall ubbi na fi benn entreprise boo xam ne dafay defar coton. Mais même ñooñu tey man jàpp naa ni ñun suñu secteur privé war nañ leen a mën a woo.
War nañ
Pourquoi pas presse bi tey, exemple ku mel ni Aïssatou Diop, nga xam ne bu dee ñett nit ñeent mi ngi leen di fay. Ku mel ni Maïmouna Ndour Faye, ku mel ni keneen ak keneen, Bougane mi nga xamante ni tey bu yàggul dara la dem fële ci ki nga xamante ni moo di Gambie naan dafay jéem a def benn entreprise. Ñooñu nga jéem leen a dajale, xam ne ñii say doomu réew lañ, nga accompagner leen ba ñoom tamit lépp lu ñu nar a dem yóbbu ci biti ñu njëkke ko fii. Man jàpp naa ne buñ ci boolee loolu, gëm naa ni peut-être fi ñu bëgg a yegg dinañ ko yegg te dina baax. Mais de toute façon man demu Chine bi, franchement parler, pour le moment man dama koy rafetlu. Amul dara loo xamante ni tey mën naa ko
Merci beaucoup. En tout cas mi ngi noonu ndax Sam par rapport ak visite bi fële sa Chine, donte nekk loo xamante ni lu bees la muy suñuy signature de coopération ak waa Chine, mais est-ce que mën nañ wax si beneen part bi aussi que le fait que moom président, premier ministre, ni mu woowee chinois yi pour que ñu ñëw fii investir fii ak jàppale leen si wàllum jumtuwaay, loolu ab message la boo xamante ni mën nañ ko jàpp ne c'est tourner le dos aux Français, comme ni nga xamante ni moom la président Macky Sall daanaka lëkkaloo woon ak yenn si ay pays européens?
Ami si logique am la nekkoon déjà Ousmane Sonko, le nouveau régime, ñoom ba ñu ñëwee dañoo ne France dégage. Après beneen gis nga aussi problème mu visa yi. Ba mu ci pare parewul foofu, dafa remercier waale directement la Chine. Continuer nag nekk réew moo xam ne nii yàgg na quand même di am lu muy apporter le Sénégal ci côté économie, ci côté infrastructure. Bëri na bu baax a baax parce que Fodé m'a marché sur la langue, parce que loolu laa bëggoon wax moo di voyage. Bépp voyage boo xam ne nii daf ko def, mu di moom le premier ministre, moom le président, bépp voyage boo xam ne dañ ko dem defi, mais pour apporter quelque chose au Sénégal, ci réew mi, loolu dañ koy rafetlu. Parce que aussi dégg nañ ko mu ne investisseurs yi nañ ñëw investir fii ci réew mi. Loolu lañ soxla, non seulement investir mais aussi liggéey, lëkkaloo ci yenn ci ay barab yu bees yoo xam ne ni mën nañ ko defaraat, mais Sénégal gën ci mën a profité wu. Gis nga bëri na Ay infrastructure yoo xam ne ni ñu ngi fii ci réew mi, chinois yi seen loxo ñu ngi ci biir. C'est voyage la boo xam ne nii, wax dëgg fa neex Yàlla, ñu bëri, man je pense que Sénégalais yëpp ko waroon rafetlu, ndaxte gis nañ discours bi nga xam ne ni tenir na ko fi, surtout démb, mu nekk discours boo xam ne nii mun nga ne peut-être discours changement la, peut-être discours boo xam ne ni la voilà, Ousmane Sonko enfin réveillé wu na, ne xam ne réew bu ñu ko jox, il est temps de chercher des partenaires et de travailler le Sénégal. Sinon en 2029 quand même, Sénégalais yi ñooy def seen choix, et choix ba ñuy def nar na nekk choix boo xam ne nii résultat ba ñuy am en 2029, résultat boobu noonu la vote yi di génne. Suñu liggéeyee, ñu tegaat leen fi. Suñu liggéeyul tamit, xam nga liy am. Et it ñu jéem continuer ci lancé boobu, parce que je pense que le président Bassirou Diomaye Faye aussi annoncé woon nañu voyage am aussi dans les jours à venir. Nañu dem lijjanti ji ay partenaires, ñëw liggéey réew mi nga xam ne dañ leen ko jox, parce que 5 ans bareetul. Et là perdre nañu 2 ans, 3, 2 ans moo ci des, parce que dernière année bi année électorale la, duñ ci liggéey quasiment dara. Ku ci nekk da ngay jéem a teg say programme pour l'année 2029, et l'année 2029 quand même dina nekk année bu décisive, voilà.
Merci beaucoup. En tout cas am nañ mbégte bu baax a baax waxtaane ponk yooyu. Kon mbokk yi, daanaka émission bi, temps bi jeex na. Fodé, ñu bàyyi la rek nga tàggatoo. Merci beaucoup si wuy si bi encore une fois. Bàyyi la nga tàggatoo ak internaute public.
Waaw Aziz, di santaat bu baax, ah. Di santaat bu baax. Bu fekkee dañ koy wax lu ëpp tamit, nañ ñu ko jéggal rek te xam ne nit moom matul. Lépp dañuy wax pour defar. Te lépp lu ñu fi wax rek, Yàlla na tàbb ci ay nopp yu baax. Su dee lu baax la, mu nekk njariñu Sénégal. Di remercier suñu invité yi bu baax a baax a baax, ak sama waa ji, waa Amadou Ba bi moom tamit ñu ngi koy remercier bu baax a baax. Mais gars yi nag nee nañ affaire yi ngeen xaw koo dangal tuuti, mais yow moom xam naa ne bu la Amadou toppee moom, affaire yi dina dëgër këcc. Di remercier encore tamit sama waa ji moom tamit, di ko remercier. Mbaxanaam bi naayes na, moo tax waaw gars yi di ko jaawaleeg Sonko, voilà.